Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddi fukkeel ga ak juróom-ñeent, ku julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng lixlaas te mooy qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Kon mbokk yi, guddi fukkeel ga ak juróom-ñeent, juróom benn rakka la, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha nga jàng lixlaas muy qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Kon mbokk yi, képp koo xam ne joxe nga julli googu ak fayam mooy aljana, te ku ko def Yàlla dina ko musal ci lépp lu mu ragal, te bu ñaanee aajoom suñu Borom subhaanahu wa taala dina ko fajal, te seytaan dina ko daw, te faw dina deeyaale ngëm, te kuréel bay njëkk tàbbi aljana sa lay bokk. Kon mbokk yi, julli gu jara taxawee la, ndax li ci nekk ci ay ngëneel ak tuyaaba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.